Su ko defee tey nag ki ñu war a Ki ñu andil mooy Amar ibn al-Khattab.
يا إلهي أسألك الخير والبركة.
Gis nga yéefar yaa ngi noonu di jaamu seeni borom. Xërëm yooyu mooy seeni yàlla. Waaw, gis nga bu ñu xëyee dañuy dem ci seeni xërëm ñaan ko seeni soxla. Yéefar yaa ngi noonu, ku ñëw rek ñaan sa soxla. Waaw, ay ñoom Laataak, ñoom Hubal ak ñoom Manaat ak ñu ngi noonu. Ah, kooku ñu seen nag dafa mel ni mooy jàmbaar ji di Seydina Omar ibnul Xattaab. Moom moo nekk noonu, ñëw na ñaan soxlaam toog. Yéefar yaa ngi noonu. Mu mel ni ah, kooku ñu seen dafa mel ni Abu Sufyaan la.
عنا صباحا أيها الناس.
Waaw, mu leen na ngeen def bàyyi leen ci jàmm.
لا أرى لكم أن تخففوا العذاب
Ah, nee na leen bu leen oyofal mukk mbugal
عن أصحاب محمد ثم إذا ذهبت تجارتنا
ci saxaaba yi yonent bi, de leen leen mbugal bu baax a baax a baax.
في أرض حبس.
Ci Xabasa, daw nañ dem Xabasa.
طمأنهم بعضنا يرديهم منا.
Daw nañu dem Xabasa, waaye li ma leen sant na ngeen leen mbugal bu baax a baax a baax a baax a baax.
ويشجعنا على الرجوع.
Te nag maa ngi leen di encouragé bu baax nañu dellu si fii Makkatal Mukarrama.
وحليفنا على ذلك حب المرء لوطنه.
Li ñu bëgg dinañu ko defal mooy dinañ leen génne ci diine Muhammad.
فوالله.
Waat naa ko ci Laata.
فوالله.
Maa ngi koy waat ci Laata mii nga xam ne mooy suñu yàlla.
ما أنتم بأحب من مكة منهم.
Ñoom waruñu leen a gën a bëgg Makka.
إلا أنكم ألجدتموه.
Buñ leen gën a bëgg Makka, nañ leen dem jëli. Nañ leen dem jëli andi leen fii.
نعم، إن أبو سفيان على الحق.
Nee na leen waa Abu Sufyaan moo nekk ci dëgg.
إنه على الحق.
Comme jullit yi daw nañu Xabasa làqatu ji, mu ni leen nañ leen dem jëli.
إنه على الحق.
Ñu andi leen, di leen mbugal, di leen mbugal ba delloo leen ci seen diiney maam ak li fi seeni baay baay. Gis nga Abu Sufyaan mu ngi noonu. Waaw, ñu koy upp. Waaw, kon nag yéefar yi wax nañ li ñu bëgg, ñu xool ñoom fan la ñuy mujj. Ah, gis nañu ñaari soxna. Dafa mel ni itam kooku mooy Abu Jahlin.
ألا يكف عن هذا.
Kooku mooy Abu Jahlin.
ألا يكف عن هذا.
Nee na ah, Muhammad.
لقد فرق ديننا.
Muhammad teqale na suñu njaboot ak suñu diine.
وشتم آلهتنا.
Muhammad saaga na suñu yàlla yi.
ثم أفسد علينا أبناءنا وإخواننا.
Muhammad jaxase nañu ak suñuy doom ak suñuy mbokk.
واللاتي.
Waat naa ko ci Laata.
فواللاتي ما أشد منه ولا أشأم منه.
Nee na waat naa ko ci Laata, Muhammad dinaa tàqale boppam ak baatam.
فليرحنا محمد، فليرحنا محمد.
Nee na Muhammad nañu may jàmb, sonal nañu. Ay Muhammad nañu may jàmb. Gis nga Abu Jahlin mu ngi noonu, moom Abu Jahlin. Ah, kooku dafa mel ni moom mooy Hamza di papa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
لو سمعت ما قال أبو الحكم لابن أخيك محمد.
Nee na ko boo déggoon Aba Hakam di Abu Jahlin li mu wax sa doom di Muhammad.
ماذا قال أبا الحكم؟
Nee na ko la ko wax.
لقد سبه وألحق به ما يكره.
Nee na xas na ko, saaga na ko, wax ko lu ko neex.
أبا الحكم أفعل ذلك؟
Nee na ko Aba Hakam moo def loolu. Mu ni ko moo ko def, moo ko def sa doomu mbokk moomu le.
لا حرج.
Nee na ko dinaa ko lijjanti. Ah, kon gis nga Seydina Hamza mu ngi noonu, ñu tudde woon ko Asadullah, nekkoon jàmbaari lislaam. Gis nga ñoom Abu Sufyaan ñu ngi noonu. Ah, ñu ngi bég di kontaan. Nee na eh yéen sama nit.
فوالله لو سمعتم ما قلت بمحمد.
Nee na waat naa ko ci Laata, ay bu ngeen déggoon li mu wax Muhammad. Nee na li mu wax Muhammad yàq naa ko tey lu mel ni xeme.
سببته وقلت له قولا قبيحا.
Saaga naa ko, xas naa ko, wax naa ko bàqu maamam, di bég ci li mu wax yonent bi ndeysaan. Ah, Hamza ñëw na ndax nettali nañ ko situation bi ni mu demee.
أتشتموه وأنا على دينه.
Mu ni ah, yow yaa saaga Muhammad, man dugg naa ci diiney Muhammad, dugg naa ci diineem. Mu ni ko waaw. Hamza pes na ko.
قم فاشتمني إن استطعت.
Nee na ko boo ma ñemee jugal nga saaga ma, saaga ma.
قم.
Da nga am doole, saaga ma, jugal. Nee na ko maa ngi ci diiney Muhammad, ku ñeme na ma topp, waaye kenn topp ko. Ah.
الذي كنت نهيتك عنه لم يكن على دين ابن أخي حتى دفعته إليه دفعا.
Nee na ko mu xoolal mu naa ñëw ay dugg na ci diiney doomam ah.
نعم يا أخي، صدقت، نعم يا أخي.
Gis nga Hamza ñëw na menacé leen ni leen dugg naa ci diine Muhammad. Waaw, bu ngeen ñemee li ngeen di wax Muhammad, wax leen ma ko. Muhammad dafa néew doole ak ñi mu àndal. Ah, gis nga Hamza ngi noonu.
لا بأس عليك يا ابن أخي.
Ndeysaan, mu ngi ñëw di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ko bu la dara metti, muñal.
والله ما يبلغ منك أحدا.
Nee na ko kenn du yegsi ci yow.
إلا بلغته أضعافا.
Kenn mënu laa teree àggale sa mission yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
كنت أنصرك في الإسلام.
Nee na ko tey nag bés ni ki tey dugg naa ci lislaam.
كنت أنصرك في الإسلام.
Dinaa ñëw pour dimbali la ci sa diine ji, ci sa woote bi.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Nee na ko nag maa ngi tuub di seede ni kenn du Yàlla ku dul Yàlla.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
Te maa ngi seede ni Yàlla moo la yónni. Nee na ko dinaa la féete gannaaw, danaa la féete kanam, danaa la féete ndejoor, danaa la féete càmmeñ, kenn du la néewal doole, may sa papa. Ndeysaan, kon gis nga Hamza dugg na ci lislaam. Jullit yi néew lool, néew doole lool, yéefar yi di leen bundu xatal guddeeg bëccëg. Gis nga Omar a ngi noonu, Seydina Omar a ngi noonu, mel ni nag dafa am lu ko metti. Waaw, dafa am lu ko metti. Mu ngi noonu di xalaat.
محمد.
Nee na Muhammad.
إليه يرجع هذا الأمر كله.
Nee na lii lépp Muhammad a ko waral.
وما جلبه علينا من مصائب.
Lu ñu dal rek Muhammad a ñu ko teg.
والله لأحترقه بالسيف.
Nee na sama jaas ji ma yor dinaa takkale bopp beeg baat bi. Ah, gis nga Omar a nga noonu di dem, am na ko mu dajeel.
أين أنت ذاهب يا ابن الخطاب؟
Kooku dafa mel ni mooy Nu'man. Nee na ko hey Omar, foo jëm ak sa waaxu bu tàng kaay?
والله ما رأيتك متوسحا بسيفك إلا لأمر عظيم.
Nee na maa ngi lay gis nga gàddu sa jaas yi di waaxu waaxu bu tàng, lu xew? Kaay ma xibaar la.
أذهب إلى محمد الذي
Nee na ko damay dem ci Muhammad mi nga xam ni
فرق أمر قريش.
moo tekkale suñuy doom ak seeni baay.
فأقتله بالسيف.
Ma rey ko ci sama jaasi ji ma yor ndax ñu mën a am jàmm.
أفلا ترجع إلى أهل بيتك أولا؟
Nee na ko dé kaay demal sa kër.
أختك فاطمة.
Sa rakk Fatima.
وابن أخيك سعيد.
ما بهما؟
Ak Saïd borom këram.
فوالله قد أسلم وتبع محمد على دينه.
Ñoom ñaar ñépp dugg nañ ci diine Muhammad.
تقول يا أبي؟
فوالله قد أسلم وتبع
Mu ni ko waatal naa la dugg nañ ci diine Muhammad. Gis nga Omar a ngi noonu mel ni dafa tiit ndax nee na day dem rey Muhammad. Mu dajee ku ko ni demal sa kër ndax sa rakk bu jigéen ak borom këram ñoom ñëpp dugg nañ ci diine Muhammad.
أختي فاطمة.
Mu ni ko sama rakk Fatima.
وابن عمي سعيد.
Ak sama doomu mbokk di Saïd.
والله لأحترقهم.
Ñoom ñëpp dinaa leen rey.
وأقطعهم إربا إربا.
Dinaa leen rey kenn par kenn. Gis nga Omar mu nga noonu jëm këram. Léegi nag changé na décision, mu ngay dem këram ndax nee nañ ko sa rakk ak borom këram dugg nañ ci lislaam. Kooku dafa mel ni nag moom mooy Xabaab. Kooku soxnaam la.
وعليك السلام ورحمة الله.
Mu ni ko maa ngi lay nuyu, yàlla na Yàlla jàmm Yàlla nekk ci yow, yow sama sang. Gis nga ñu ngi noonu toog di jàng.
يا امرأة، لم أنت ساردة؟
Ah, mu ne ko yow dafa mel ni da nga xaw a triste de, lu xew? Mu ni ko ah, du dara sax pourtant yow sama sang, du dara.
قولي من أنت؟
Mu ni ko déet, wax ma lu xew rek.
كنت أفكر فيما كنا من قبل من جهل وظلمة البهيمة.
Nee na ko dama nekk di fàttaliku ba ma nekkee ci lëndëm.
حتى أنعم الله
Ba Yàlla defal ma xéewal goo xam ni mënuma ko lim.
وهي إرساله الرسول صلى الله عليه وسلم.
Xéewal gi ñu Yàlla defal mooy mu yónni sang bu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
هدى ورحمة إلينا.
Mu nekk ak njub, nekk yërmande ci ñun.
يرسلنا إلى الخير والسلام.
Mu di ñu dimbali, di ñu teg ci yoonu baax, di ñu digal lu baax.
ويفرق بين النور والظلام.
Muy tekkale lëndëm ak leer.
وعلى هذا كله
Nee na loolu yépp nag, yow sama sang,
أحمده حمدا كثيرا.
Maa ngi sant yonent bi sant gu amul fu mu yem.
صدقت صدقت.
Mu ni ko wax nga dëgg, yow sama soxna. Gis nga, dafa mel ni kooku tamit di Saïd.
السلام عليكم يا حباب.
وعليك السلام ورحمة الله.
عندك Soxnaam Fatima.
على يدك.
تفضل.
Mu ni ko dañu ñëwoon pour nga jàngal ñu alquran, yow Xabaab. Gis nga, Saïd a ngi noonu ak Fatima di rakk ci Omar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ñu ngi noonu mu leen di jàngal alquranul karim.
الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Mu ngi leen di jàngal suratu Taha.
إلا تذكرة لمن يخشى.
Yàlla wàcce alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
الأرض والسماوات العلى.
Di ko wax ni mu bindee asamaan, ni mu bindee suuf.
العرش استوى.
Ah.
فاطمة.
Omar yegsi na.
سعيد، افتحوا الباب، هذا عمر.
Hey, Omar yegsi na. Xabaab daw nañu làq ko. Gis nga Saïd.
افتحوا الباب.
Fatima ne la hey, ibbi leen bunt bi. Fatima ngi noonu di ibbi bunt bi. Omar yegsi na.
ما هذه الهيمة التي سمعتها منكم؟
Nee na lu ma dégg ngeen ni ngunum ngunum bi di ko wax, lan la?
ما سمعت شيئا إلا حديثا تحدثنا.
Nee na yow déggoo dara Omar, ñun dañ doon waxtaan rek.
بل والله.
Nee na ko déedéet.
سمعت بأنكم أسلمتما واتبعتما محمدا على دينه.
Mu ni dégg naa yéen da ngeen topp Muhammad, da ngeen dégg, da ngeen dugg ci diiney Muhammad.
فلا تكذب عليه.
لا، ما سمعت شيئا.
Mu ni ko yow dégguloo dara, dégguloo dara yow Omar.
أرأيت يا عمر؟
Nee na ko eh Omar, déglu ma nag.
لو كان الحق على غير دينه.
Nee na jéngu na. Nee na ko waaye bu fekkente ne yow nekkoo ci dëgg nag.
ماذا تقول؟ اتركني يا عمر.
Mu ne ko bàyyi ma Omar, bàyyi ma.
ماذا تقول؟
Nee na ko looy wax yow? Yaa may wax dëgg, yaa may wax dëgg. Eh Fatima nee na ko bàyyi sama borom kër. Dóor na Fatima.
أتيتما دون أن آذن لكما، ما هذه الجرأة؟
Nee na yéen da ngeen a réer, lu leen dal?
وما الذي افتريتماه علينا؟
Ah, lu leen dal ba ngeen fii bàyyi seen diine yi?
محمدا رسول الله.
Ñu ngi seede man ak sama borom kër ni Muhammad Yàlla ko yónni. Yow nekkuloo ci.